3 ans ci ginnaaw, ci benn poxos bu ndaw la doon dund. Amul woon xaalis, amul woon influence, kenn xamu ko woon. Tey day dem ci plateau télé yi, day conseil président yi, mooy defal ñi feebar, mooy mayaat espoir ñi désespéré, day waxtaan ak scientifique yi gën a mag ci seen domaine, day former chef d'entreprise yi ak directeur yi gën a mag. Nit ku heureux la ci àddunaam, fu nekk lay dem ci àdduna bi. Et pourtant jamono bi muy def lii lépp, 25 ans la amoon. Naka la benn jeune bu am 25 ans mën a réaliser lii lépp ci temps bu gàtt bii, même pas 3 ans? Et pourtant jàngam soriwul, amul sax bac. Naka la mën a jógee ci benn nit bu normal bu kenn xamul, nekk nit bu ñëpp respecté fépp ci àdduna bi, am ay relation yu baax ak ñeneen ñi, am ay opportunité yu dul jeex? Kooku tey mooy conférencier bi gën a mag ci àdduna bi ci développement personnel. Ay junniy junniy nit ñooy jóge fu nekk ci àdduna bi, fay ay millions pour suivre ay conférence am. Moom ci boppam tey moo ñuy nettali nan la def pour réaliser loolu, yan principe moo ko permettre mu réaliser loolu lépp. Bu ko defee ku nekk mën a jàng ci base yooyu, tabax sa avenir comme ni mu ko defee moom. Ñoo ngi ci suñ première vidéo ci livre bi ñuy wax Pouvoir illimité. Ki ko bind tudd Tony Robbins. Balaa ñu ci ñëw, ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. Gars yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bi. Ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. Pour commencer, Tony Robbins day poser question. Question bi mooy: gars yi réussir ci àdduna bi, est-ce que am na ay mbir yu leen boole? Est-ce que am na ay mbir yuñ bokkule, mbir yoo xam ni moo tax ñu réussir seen àdduna? Mu gis ni effectivement am na ay mbir yuñ niroole ñoom ñëpp. Am na juróom-ñaari mbir yoo xam ni ñoom ñëpp dañ koo def ci seen bopp. Mbir yooyu moo leen di jox énergie pour ñu def lépp lu ñu war a def ngir réussir. Yow tamit, boo fexee ba def juróom-ñaari mbir yooyu ci sa bopp, mën na laa garantir sa réussite. Bu njëkk bi mooy passion. Nee na ñi réussir ñëpp dañoo am raison ak objectif bu leen di guider, nga xam ne li ñu nekk dañ koy bëgg ba dañuy dem ba obsédé ci loolu. Bëgg-bëgg boobu moo leen di pousser ci ñu gën a liggéey, gën a développer, yokk seen ay capacité. Loolu mooy énergie bi leen di doxal, énergie bi génnee capacité yi nekk ci ñoom yépp. Sûrement mos nga dégg gars yi réussir di wax ni li ñu nekk passion la ci ñoom. Au début defuñu ko woon sax pour xaalis. Mën nga jël exemple parce que ci ñi réussir ñëpp ci àdduna bi, ci domaine bu mu mën a doon, entrepreneur yi, joueurs professionnels yi, ñëpp, passion tax ay borom xam-xam yu mag sacrifier at yu bari ci seen dund ngir di liggéey ak di xalaat ci nan la ñuy def ba nit mën a voyager ci espace bi, dellusiwaat ci kaw suuf te bopp du ko metti. Passion yi tax nit sacrifier dundam yépp, miser ko ci benn projet. Passion yi tax gars yi di guddee tëdd, di teel a yeewu. Passion bokk na ci plaisir yi gën a rëy ci àdduna bi. Amul dara lu rëy looy gis te passion nekkul ci ginnaaw. Moo xam ay ambition sportif, artiste, boroom xam-xam, entrepreneur, yépp passion mooy nekk ci ginnaaw. Dinañ jàng ci kanam nan la ñuy développer passion boobu jaare ko ci le pouvoir des habitudes. Deuxième bi mooy la conviction, ngëm-ngëm. Gars yi def ay réalisation yu extraordinaire yépp, boo xoolee ngëm-ngëm bi ñu nekk ci li ñu am wute na lool ak ngëm-ngëm bi ñeneen ñi am. Ngëm-ngëm bi ñuy am ci li ñu nekk ak fi ñu bëgg a àgg, loolu mooy définir nit bi ñuy doon ëllëg. Bu ñu gëmee ni dafa am ay barrage yoo xam ni moo ñu teree àgg fi ñu bëgg a àgg, barrage yooyu day mujj doon réalité. Aussi lu ñu gëm ni mën naa nekk te mën nañ koo def day mujj soppaliku réalité buñ mën a def. Tey bari na nit ñoo xam ne dañoo faible trop, te leen rek moo leen ko yóbbee mooy seen ngëm-ngëm bu gàtt ci li ñu nekk ak li ñu bëgg a def. Du ñu def mukk luy tax seen rêve yi nekk réalité, parce que au fond gëmuñu ko. Gaa yi réussir ñoom xam nañ li ñu bëgg, wóolu nañ seen ay capacité, gëm nañ ni mën nañoo jot ci li ñu bëgg. Troisième bi mooy stratégie. Passion ak ngëm-ngëm mooy énergie bi ñuy alimenter pour ñu jëm ci réussir, waaye loolu kese doyul. Dañoo soxla yoon, direction bu ñuy jaar pour àgg ci suñuy rêve. Loolu nag mooy stratégie. Ak lépp loo bëgg a réaliser ci àdduna, da ngay soxla am stratégie bu baax. Muy politiciens yi, entrepreneurs yi, ba ci sax ni ngay yare say doom, da ngay soxla am stratégie bu baax. Mën nga am plan yi gën a mag, rêve yi gën a rëy, waaye du tere nga soxla am yoon bu baax boo mën a jaar. Ñaari façon moo am pour nga ubbi bunt. Benn mooy nga dajji ko, ñaareel bi mooy nga jël caabim ubbi ko. Boo ko dajjee di nga sonn, di nga yàq porte bi, waaye boo ko ubbee di nga dugg, doo sonn te doo yàq porte. Quatrième bi mooy la clarté des valeurs. Nee na képp koo gis mu réussir am na ay valeurs yu muy sàmm. Valeurs yooyu mooy juger ci yow li am importance ak li amul importance, li ñu jàpp ne lu baax la wala lu bon la ci suñ dund. Aussi ci moom la ñuy basé wu pour juger ba xam suñ dund am na valeur wala amul valeur. Ñu bari ci nit ñi xamuñu lan moo war a am importance ci ñoom dëgg-dëgg. Looloo tax ñuy dugg ci mbir yoo xam ne après la ñuy gis ni bëgguñu ko, amuñu ci benn plaisir, parce que amuñu woon vision bu leer ci li ñu gëm ñoom ak li ñu bëgg. Bu ñu xoolee ñi réussir, dañuy gis ni ay nit lañ yoo xam ne dañoo am vision bu leer ci lan moo am importance dëggantaan ci seen dund. Jëlal ñi réussir ñëpp, bokkuñu ay objectif ñoom ñëpp, waaye li ñu bokk mooy ku nekk ci ñoom am nga ay base ak ay valeurs yu nekk ci yow. Maanaam xam nga bu baax a baax importance li ngay def ak raison yi tax nga koy def. Compréhension boobu élément essentiel la pour réaliser say rêves.
Sûrement seetlu ngeen ni point yi jot a jàll yépp dañoo lëkkaloo, dañuy complémenter ci seen biir. Est-ce que passion day influencer ngëm-ngëm? Bien sûr. Lu ñuy gën a gëm ni mën nañ def benn affaire, ñu koy gën a bëgg, di gën a concentré wu pour réaliser ko. Est-ce que ngëm-ngëm rek doy na pour def ay réussite yu am solo? Déedéet. Ngëm point départ la bu am solo sax, waaye doyul. Tey bu fekkoon da ngaa gëm ni di nga gis coucher de soleil bi, maanaam jant bi buy so, te sa stratégie mooy nga xool ko ci penku bi, doo gis dara, parce que yoon bi nga bëgg a jaar pour gis ko baaxul. Est-ce que suñu stratégie yi ñuy teg pour réussir day jeexital ci suñu ay valeur? Bien sûr. Tey bu fekkee stratégie yi nga bëgg a teg pour réussir dëppoowul ak say valeur, li nga jàpp ni moo baax ak moo bon, stratégie yooyu doo ko réussir. Ñu gis ni ci point yi ñu jàll yépp, bu nekk day mottali moroom mi. Cinquième bi nag mooy énergie. Gaa yi réussir en général, énergie bu jéggi dayoo la ñuy am ci li ñuy def. Duñu sonn, duñu tàyyi, chaque occasion dañ ciy profiter. Dañu mel ni dañoo obsédé ci am ay occasion yu extraordinaire chaque jour. Bari na ay nit yu nekk ci àdduna bi am ay mbir yuñ gëm, xam nañu ne stratégie yi leen ci mën a yóbbu ci ñu réussir dëppoo na it aussi ak seeni valeur, waaye amuñu vitalité physique pour def ay mbir yu rëy. Réussite dëgg kenn mënu koo tàqale ak énergie physique, intellectuelle ak spirituelle. Yooyu mooy tax nit ki mën a joxe lépp lu mu am. Sixième bi mooy l'art de se lier. Nit ñi réussir ñëpp en général dañuy am capacité bu jéggi dayoo ci créer ay liens seen diggante ak ñeneen ñi, sans sax ñu bokk fuñ dëkk wala ñu bokk lu ñu gëm. Bu fekkee tout le temps da ngay beru, concentré wu ci sa bopp kese, mën nga réussir ci yenn affaires yi, mais di nga échec ci affaires yu bari. Gaa yi réussir ay mbir yu am solo yépp dañoo fexe ba créer ay relation seen diggante ak ay nit ñu bari. Ak luñ mën di wax, lépp lu nit réaliser ci àdduna bi, nit ñee nekk ci ginnaaw. Bu dee dafa am loo créer, ay nit nga koy jaay. Bu dee da ngay business, ay nit ngay soxla, parce que ay client ngay am pour mu dox. Moo tax mën a créer ay relation compétence bu essentielle la pour réussir. Septième bi mooy la maîtrise de la communication. Ni ñuy communiquer ak suñ bopp, di ko communiquer ak ñeneen ñi, mooy déterminer ban qualité de vie la ñuy am. Ñiy réussir ci àdduna mooy ñi nga xam ne jàng nañ nan la ñuy jàmmaarloog bépp défi, xam na nan la ñuy communiquer ak seen bopp ba changer défi boobu def ko pilier pour réussir. Nit ñi échec mooy ñi nga xam ne dañuy accepter défi yi ni jànkoonteel, accepter ko, jàpp ni foofu mooy seen limite. Tey ñi avancé loo àdduna, am influence ci suñ dund, mooy ñu xam ni ñuy communiquer. Ay nit lañ yu amoon vision, xam nan la ñuy communiquer pour nit ñi adopter seen vision boobu. Maîtriser compétence boobu moo tax ngay gis nit mu nekk ku màgg ci yow ba nga koy jàppee idole wala mentor. Moo xam say waajur la, moo xam artiste la, moo xam politicien la, wala jàngalekat la, wala lu mu mën a doon. En quelque sorte, livre bi loolu lay jàngale ci chapitre yépp. Dinañ jàng nan ngay communiquer ak sa bopp, nan ngay xamee li nga bëgg, communiquer ci ak ñeneen ñi. Gars yi, foofu la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. Ñu leen di fàttali suñ formation yi mi ngi continuer, muy vente en ligne, code du commerce, Alibaba, crypto-monnaie. Pour inscrire ci yooyu yëpp, mën ngeen ñu envoyer message ci numéro bii. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, tey ma vidéo bi. Ba samedi ak jàmm, incha Allah.